Esprit sain, corps sain. Tey dañ leen won benn affaire bu important, il faut ngeen jàpp ko bu baax. Nekkul ne nu la neex ngay défendre sa bopp gannaaw bi nga jàngee naka nga mën a défendre sa bopp wala gannaaw bi nga mënee xeex. Est-ce que xamoon ngeen ne nit ki su la attaqué, nga faire le tout ba calmer ko, amatoo droit attaqué waat ko? Sinon boo ko attaqué waatee, yaa ngi def benn faute boo xam ne mën na la indil problème aux yeux de la justice. C'est-à-dire que nit ki lim la attaqué, sooy défendre lu toll noonu nga war a défendre, mais nit ki waruloo attaqué lu ndaw nga défendre lu rëy ba jaare fa gaañ ko. Bu boobaa défendre nga sa bopp, mais indil nga sa bopp problème. Comme par exemple mu ngi nii, attaqué na la, bloqué nga. Boo ko bloqué par exemple, nga wañ loxo bi nii, nga pousse ko, pare nga si, jéemal nga dem wala nga jéem a faire le tout ba ngeen bañ a xeex. Mais bu fekkee moom da la dóor là, bu fekkee da la dóor, en plus de la bloqué, nga ñaar nga ko ba nga xam ne mënatul si yow dara, pare nga delluwaat yow nga dóor ko, nga gaañ ko. Lii du self défense. Ni nga war a réagir dafa war a tolloog attaque bi nga am ak menace bi nga am. C'est la même chose aussi que su fekkee da nga jot benn attaque boo xam ne nit ki da la jéem a attaqué si saa si, nga défendre sa bopp si saa si, baax na. Mais nit jéem la attaqué ba ngay jéem a défendre sa bopp, exemple nga lajji wala mënoo si moom dara, nga bàyyi ko ba mu toog, plus tard après nga fekk ko fenn, nga ñëw nga attaqué ko, loolu aussi nekkatul légitime défense, waaye loolu vengeance lañ koy tuddee. Da ngaa ñëw pour fayu, défendre too sa bopp, mais da ngaa dem di fayu, te loolu aussi c'est interdit par la loi. Kon booy défendre sa bopp dafa war a nekk si tàng-tàng bi, mais waroo bàyyi ba action bi jàll nga door a dem fekk nit ki fi mu toog rek, nga jël dara dóor ko comme nit yi ni ñu koy far defee. Boobaa loi bu ñëwee yow lay condamné. Te yemul si boobu kese, am na yeneen affaire yu bëree bare bare yoo xam ne booy défendre sa bopp il faut nga xam ko. Sinon au lieu nga défendre sa bopp, da ngeen ni sa bopp problème. Te loolu boo leen ñëwee fii, dañ leen ko coacher, dañ leen ko jàngal, dañ leen ko wan.